Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi wahdahu. Mbokku internet yi, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen màggal ci weeru tedd wi ñu nekk, muy weeru koor. Ñi ngi ñaan suñu boroom nangul ñu suñu koor, nangul leen yéen ñu ñuy seetaan, te Yàlla may ñu ci ay xéewal, defal ñu ci ay teraanga. Lépp lu ñu ci woor, Yàlla na ko suñu boroom def ay xéewal, sotti ko ci réew mi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, tey bu ngeen gisee jataay bi ni mu demee, ngeen xam ne nag lu yëngu, lu ko yëngal lu ne moo ko ëpp doole. Ndax tey dafa am kenn ci ñun koo xam ne li ma ne askan boo ci teralee teral nga ñépp, waaye aw askan ku ci terle ñépp ànd nañ ci jooju teraanga. Tey nag site internet bu mag bi di waa Wasaare ñoo def jëf ju rëy, def teraanga ju rëy, def loo xam ne lu am solo la, ngir dañoo yëkkati ay teraanga yu rëy ne am na kenn koo xam ne kat li mu liggéey ci làmb bari na, ba mu ci nekkee booba léegi nekk gunu ci, booba juddooguñu, ñu juddu fekk ko ci mu ciy def lu rafet, di ci bay waaram, muy Jaw, ñu gën koo xam ci Jaw mu Malick Gakou, Jaw bu Balla Gaye, Jaw mu Géejawaay, Jaw mu Sénégal. Ndax noonu la wuyoo ci réew mi, ndax fullaam ak faydaam ak xolam bu rafet. Tey waa Wasaare ñoo yëkkati teraanga yi ngeen di seen mbokk yi, indi ko ngir sargal ko, ngir tatagal ko fi mu toll ci réew mi. Ñu ñëw indil ko suukaru koor. Danne woon sax dañuy ñëw rek jox ko ko dem, waaye nag teraanga des koy weer, te lu baax boo koy def fexeel ba ñépp gis ko, ngir ñi ko mën te defuñu ko ñu roy ci yow. Looloo waral ñu ñëw tey Géejawaay fekk si suñu papa Jaw, Aline Jaw. Ñu ñëw nag kontaan lool, ndax bi ñu ñëwee fekk nañ fi suñu papa Père Birahim Ndiaye. Wax naa ko sànq bi ñuy waxtaan, nee naa moom booy wër làmb ba ñëw ci moom, booy boo nga toog. Kon papa, ñi ngi lay nuyu di la ziar. Ah, introduction bi nag du gudd. Ñu ñëw kër Jaw, waa Wasaare indil ko teraange yi, ñu fekk la fi nga teew, ñu jox la nga ubbi, bu ko defee ñu jox Jaw, ñu dugg ci waxtaan.
Waaw, jërëjëf. Maa ngi auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi nuyu bokk internet yi nga xam ne ñoo fi daje ñëpp. Di jël nuyoo bi rek di ko teg ci loxo Wasaare, mu joxal ma ne ko yéen ñëpp. Yaa ngi dégg. Ah, tey ji nag, ah, waa Wasaare woo ma, ku mel ni Bachirou mi nga xam ne moo ko jiitee, ak ñoom Ousin, xale yi fa nekk, ak ñoom Abdou Khadir rek. Xale yooyu yëpp tey ji ak ànd ak yéen tey, war a defal Jaw teranga. Ne ma dañu bëggoon nga fekke ko. Waaw, bi ma ko xamee ma rafetlu ko lool, sawar ci lool nag it. Parce que Jaw moom, wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne kii yaa ngi koy teral lu jëm ci làmb, waxuma sax làmb rek. Waaw, ku ko dégg war nga cee mën a yow. Tey xam naa ne bu ko yëgle woon, tey fii kenn du fi xaj. Parce que ni mu seq ak doomu aadama yi la, ci yaru gi, ci baax gi, ci fidèle gi, ci wane ragal piété gi nga xam ne ragalul piété fi mu nekk. Wax nga ko léegi. Jaw Malick Gakou xam ku ne xam na ko. Jaw Balla Gaye ku ne xam na ko. Jaw Aziz Ndiaye ku ne xam na ko.
Ñëw nañu. Waa Leewtoo ñëw nañu. Waa Lutte TV ñëw nañu. Waa Kewel ñëw nañu. Waa Bour Gueweul TV ñëw nañu. Site internet yëpp daanaka ñëw nañu. Ah, ku ma fàtte rek ngeen baal ma sama gars yi. Ah, Père Diaw, teraanga yi nga xam ne waa Wasaare ñoo ko def indi ko ngir teral la. Xam nañ ne am nga teraanga ci nga juddu, xam nañ ne yaa ngi tedd, waaye sànq bi ñuy waxtaan rek, li ci ëpp solo mooy yëg gi, le fait que ñu reconnaître ne Père Diaw dañ ko war a teral rek. Buñ indi woon keesu suukar sax doy na sëkk. Ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi ak lan ngay wax ci li waa Wasaare rek.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Bi ma sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant suma ñaari waajur, maa ngi gërëm Maodo, Alaaji Malick suma sëriñ. Maa ngi gërëm sëriñ Babacar Sy. Maa ngi gërëm Alaaji Abdou. Maa ngi gërëm Tiwaawan yëpp, di gërëm waa Touba, di gërëm waa Laayeen, di gërëm waa Ñaseen, di gërëm waa Canaba, di gërëm sax église bi, di gërëm réew mi yëpp. Di wax rek ni tey mbégte gi ma am, mbégte gu rëy la. Maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp. Limal nga ma léegi chute yi fi ñëw.
Lii de ku mu doyul dara du la doy. Maa ngi gërëm Waalo gi ma jóge, di gërëm Géejawaay gi nga xam ne ñoo ma teral, ma def fi at yu bare. May wax rek ni am réew boo ci nekkee da ngay góorgóorlu di wax lu baax te di def lu baax. Teraanga ji ñu ma defal day en 1973 à nos jours, bu dul sama rakk ji di Aziz Ndiaye, di Alaaji Malick Gakou, teraanga ji tey yéen a ko ñetteel. Ñaar ñooñ day ñoo ma teral ci làmb. Aziz teral na ma ba yóbbu ma màkk, Malick Gakou di ma teral baaj ma ci hélicoptère, ma tiim amateur yëpp. Kon tey beneen teraanga bi Wesaare Làmb moo ma ko defal. Wesaare googu nag maa ngi gërëm njiit gi ñu koy wax baabu, ndax bi ma sama jarbaat woowee ni ma dama bëgg waxtaan ak yow ci wàllu làmb, dama ko nangul rek, ndax Géejawaay léegi maa fi sës ne àll lu fa ñuul moo di ñàkk. Balla Gaye numéro 1, yàlla na ko Yàlla jéggal, jóge na fi. Yàlla na Yàlla jéggal Daouda Fall, jóge na fi. Yàlla na Yàlla jéggal Mor Fadam, jóge na fi. Kon xale boobu doon topp ñoom Balla Gaye ak ñoom Daouda Fall, jaw moomu tey moo toog fii et Yàlla dogal mu nekk ci biir Géejawaay di jàppale xale yi ci wàllu làmb. Kon bu ngeen ñëwee tey jël teraanga ji di ma ko teral ci weeru koor wi, maa ngi ñaan kii ma ko jox, yàlla na ko Yàlla soppi lépp lu mu bëgg ba nga laaj ma leneen.
Ñu ngi koy nuyu moom suñu papa Père Diaw, di nuyu suñu papa Père Birahim Ndiaye, di leen nuyu yéen aussi yi nga xam ne suñuy confrère ngeen. Damay lim parce que li ngeen def nii, du ma ne ñun ngeen ko defal, mais seen bopp ngeen ko defal. Muy li ko dalee ci Bour Gueweul TV, di waa Leewtoo TV, di waa Lutte TV, di waa Kewel Info, ñoom ñëpp vraiment dañoo am mbégte ba mënuñu sax fësal suñu mbégte ci yéen, ndax lii mooy wane ne rek ñun li ñuy yëngu yëpp ñun ñoo ko bokk te benn la te dara ñaawu si. Kon yal na Yàlla yàggal taxawaay bi, yàggal ànd bi ba ñu ànd ci yeneen i yeneen i teraanga. Père Diaw nag li ñu ko defal nii, dama naan du dara, geste la rek, parce que wax na ko ci biir waxam, teraanga bu ne jot na ko, mais dañoo bëgg a wone ab yoon rek pour ñu xam ne ñi fi nekk di yëngu ci làmb, nekk ay mag, di ñu teete ba ñun ay xale ñu sawar a dugg ci làmb, sawar a investir ci làmb. Ñooñu fépp fu ñu gestoo gis leen suñu ginnaaw rek, war nañ leen a teral, muy ci kàddu, muy ci jëf, ba ci yàlla na nga fi yàgg te wër sax. Teraanga la boo xam ne war nay tukkee ci ñun di dem ci ñoom, ndax saa yu ñu leen gisee suñu kanam wala saa yu ñu leen gisee ñu yëngu ci làmb, ñun dañuy gën a ñemel, day tax ñun ñu gën a am fit ci li ñu nekk. Am na nag lu ñu naqari ci làmb. Li ñu naqari lenn la, mooy ñun ñi ñëpp ci làmb la ñuy yëngu. Ni mbër yi yaakaare teral seeni wayjur ci làmb, ñun noonu lañ ko yaakaare teral suñu wayjur ci lii ñuy yëngu. Moom mooy suñu teraanga tey, képp ku ñuy dimbale ci lañ la bëgg a dimbale. Mais jamono ji ñu toll nii, manque de considération am na ci ñun, muy képp ku yor site internet, ñu lay xoole bët yoo xam ne jàpp nañu ne noonu la demee, alors que demeewut noonu. Ñi fi nekk ñépp ay entrepreneur lañ, dañuy investir ci domaine bi, dugal ci ay millions di entreprendre te dara sotteegu ci. Recruter ay xale yoo xamante ni tey bu ñu leen bàyyi woon ci mbedd mi la ñuy ne du ñu am liggéey. Loolu rôle état la, mais ñun ñu ngi ciy góorgóorlu ji def suñu kéemtalaay kàttan. Site yi fi nekk, ku ci nekk lu mu gàtt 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 am nga cinq employés yoo xam ne chaque fin du mois nga fay leen. Am nga sa fonds de roulement boo xam ne chaque fin du mois nga fay courant, fay location, fay connexion, fay yenn yu sew sewaan yi, ay transport ak yooyu. Nga xam ne weer wu dee lu mu gàtt gàtt da ngay génne ay millions muy dem. Te liy dugg, mboolem ñi fi nekk yor site internet xam nañ ne liy dugg matul sax 500 000 par mois. Kon ñun dañuy investir di dugal suñu alal, di ñaan Yàlla ëllëg mu mën a màgg ba mel ni yeneen sites yi wala yeneen télévision yi, bañ mën di ci jariñ ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mais nag fi mu toll nii ñëpp dañoo jàpp ne ñu ngi ciy am àdduna ak la ci biiram, ba képp kuy amati sa événement des fois da nga ciy beddi ay nit, te loo xam ne loolu mooy seen cër. Ñun ci làmb la ñuy yëngu. Bu làmb tëjoon tey, dañuy tëj suñu entreprise dem xooli leneen. Làmb dañu koy dundal, mais dundewuñu ko. Képp ku ci nekk nekk mbër mu ndaw, site yi amu xeebuñu kenn, amuñu kenn ku ñuy laaj transport. Du ma sàmm, du ma demba, dañuy dagg seeni yitte dem seeti la, waxtaan ak yow, dugal. Di ñaan Yàlla nag loolu law ba ëllëg ñu mën cee jariñ ay nit. Noonu ñu koy defee ci mbër yu ndaw yi di leen feeñal, noonu la ñu bëgg aussi ñi nga xam ne nii dañoo war a jox cër.
Muy ay mbër yu mag, nekk ay kilifa ci làmb, làmb def leen li ñu doon. Ñooñu aussi ñu ngi xaar ci ñoom en retour ñu delloo ñu cër bi nga xam ne moom la ñu am ci làmb. Parce que ñun làmb la ñuy liggéeyal, donte suñu bopp la ñuy ñu ngi ciy wër suñu bopp, mais li ñuy def yépp làmb lañ koy defal pour l'instant, parce que gagné guñu ci. Mais considération bi ñu bëgg mooy ñi nga xam ne ay kilifa lañ ci làmb, ñi nga xam ne ay mbër yu mag lañ ci làmb rek mooy seen activité, ñu bàyyi xel ñooñu. Loolu benn message la woon rek boo xam ne dama ko doon lancer sama mbokk ñi yor site internet yépp pour ñu mën ñu cee dimbale, parce que yéen suñuy papa ngeen. Bu suñu bët xonqee dañuy daw fii ñëw wax leen ko. Lii moo ñu naqare, lii la ñuy jooy, ngeen jàppale ñu ci. Mais it li waral lii mooy jëf ji nga xam ne nii yaa ngi koy def ci làmb te teggi woo sa tànk. Loolu nag ñu mën ko ak ñu ñàkk koo mën, saa su ne saa suñu gëstoo gis la nga ci yëngu rek, yemul fii, lii tàmbali la. Dañ ko doon def ci père Mbaye Fall mi nga wax, père Aline Sey, def nañ fay rendre hommage, taal suñuy caméra dem ci seeni mbokk, dégtal leen suñuy micro. Ñenn ñi seeni anniversaire wala seen bi ñu leen di ñaanal dem nañu fa. Waaye dañoo ne li gën a rafet mooy nit ki bi muy dund nga am benn geste boo def pour ñu xam ne kii kat am nga reconnaissance envers moom. Loolu moo waral ñu démarrer ko nii. Di ñaan nag yeneen teraanga yi nga xamante ne nii ñeneen ñi ñu ngi ñaan andi ko fi, yàlla na la fi fekk. Ñoom aussi suñu borom kàttanal leen, may leen alal ju baree baree bari ba lépp luñ fi yéenee andi ñu andi ko fi. Ñuy sant suñu papa ji Père Birahim Ndiaye, parce que bu ñu xuusee rek ba sawar a góorgóorlu ci li ñu nekk, daf fekk mu nekk suñu ginnaaw. Ndax mag la moo xamante ne nii tey bu ñu ko woolu woon suñu wet mu lànk rek, boobaa danañ xoolaat suñu taxawaay, xoolaat suñu doxalin. Mais ba ñu ko woowee mu sawar a ñëw ci ñun, sawar di ànd ak ñun ba pare di ñu orienté, boobu la ñu xam ne li ñu nekk nii buñ ci góorgóorloo yàlla mën nañoo dimbale. Noonu lañ koy sàkkoo ci yow it, di ko sàkkoo ci bépp kilifa boo xam ne nii yaa ngi ñuy bàyyi xel wala yaa ngi bàyyi xel mbooleem site yi fi nekk. Ci bañ a guddal rek, loolu moom moo waraloon tànk yi. Ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan koor gi ñu woor ko ci jàmm ak salaam, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin, ba ñëpp delluwaat ci yitte yi. Lépp lu waaye di wut rek yal na ko suñu borom yombalal. Ñuy jaajëfal it site internet yi ñu àndal yëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Ñi bëggoon a ñëw te ñëwuñu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Waaye aussi Ousin Diop moom aussi dinaa ko defal mention spéciale, parce que bu nga xoolee bu yàggul Père Birahim defal nañ ko lu mel noonu, te jiili mi moom moo doon ñaw yére yi nga xamante ni moom moo ñëwoon ci Père Birahim. Ousin mi aussi moo ñaw yére yi nga xam ne moo ñëw ci yow, parce que am nañ yeneen métiers yoo xamante ni ñu ngi ciy yëngu boole ko ak site internet bi. Donc moom aussi ñu ngi koy jaajëfal bu baax ci jàppandal bi. Loolu daal moo nekkoon kàddu yi kilifa gi nga xam ne yëkkati woon na ko, jaarale ko ci ñun suñu jëmm yu xeebu yi pour ñu fexe jottali ko. Lépp lu ci dëng nag ci ñun la. Ñu leen di jaajëfal bu baax, di jéggaluwaat bu baax encore une fois. Jërë ngeen jëf.